Moo xam tooñ ci alal la, wala tooñ ci bakkan, wala tooñ ci derub nit, ak xeetu tooñ wu mën a doon, ak mbewte, nañ ko wattandiku. Nañ wattandiku jalgati xaqi doomu aadama. Am na doomu aadama yu néew doole yu ne ci biir askan wi, buñ xëyee di daan seen doole ci kanam ñoo xam ne gënuñu leen ci dara, waaye Yàlla moo leen jox lum joxul ñii. Ñu nekk ci seen suuf di sonn, nañ leen jox seeni xaq ba mat sëkk, te bañ leen lekkal dara ci seeni xaq. Jëflente yii nit ñi jëflente ci riba, nañ ko wattandiku, day indi merum Yàlla. Ger muy corruption dafay indi merum sunu borom tabaraka wa taala, nañ ko wattandiku. Càcc ak njaaloo ak li kenn mënta tudd muy ñaari tur yi, fépp fu mu tasaaroo say ba ngay seentu musiba, nañ ko wattandiku, day indi merum sunu borom tabaraka wa taala. Naxante ci wàllu njënd ak njaay, jeng ci ab atte, bañ a teg mbir yi ci yoon, ku am doole wala mu am daraja wala mu am alal faaw mooy am dëgg, loolu foo ko gis fu nekk xamal ne merum sunu borom tabaraka wa taala soriwu fa. Nañ wattandiku jëw, wattandiku rambaaj, wattandiku lépp loo xam ne dafay indi luy yàq diggante nit ak nit. Bokk na ci ñi dénkante mooy góorgóorlu ci yii nga xam ne ñi liggéey ci wàllu santé dañ koo santaane, ñu fonk ko, wàññi jaxasoo bi, place yi ñu munta bañ a nekk suñ fa nekkee ñu sore, masque yiñ joxe ñu di ko takk su fekkee ne jege nan ak kenn, ñu jëfandikoo yu mel noonu. Ndax kat mbas mi kat nit ñi ñoom ñoo soppiku, waaye moom de soppikuwut, ni mu fi nekkee woon rek la fi nekkee, te it dafa mel ni sax day yokk. Kon nag loolu yi nañ ko bàyyi xel. Bokk na ci yi ñuy dénkante mooy jullit yi nañ jéem a dox gën a góorgóorlu jëm ci ak bennoo, nañ jéem a góorgóorlu jëm ci ak bennoo aku jege. Ndax mëne su ta wax ne kuréel yépp mën nañoo xëy xëy nekk benn kuréelu diine, waaye nag am na yoo xam ne ñoo ko bokkale, war nañ cee mën a dimbalante. Defe naa ne ab jullit ak kuréel boo mën a nekk bu nekk, buñ la lee lii téereb Yàlla la te lii la wax, lii sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la te lii la wax, defe naa ne loolee ak kuréel boo mën a nekk bu dee diine lislaam lay tuddoo, da nga mën a dégg wax joojee, te su fekkee wax ju dëggu la da nga ko war a mën a topp. Nañ góorgóorlu xool jiital intérêt public, lépp loo xam ne gis nañ ne mbooloo mi lay jariñ, nañ fexe ba teg ko ci kanam, door caa teg loo xam ne intérêt buy dellu sa kër la, muy intérêt personnel. Mbokki jullit yi, jaadu na ñépp dimbalante ak seeni njiit, moo xam njiit yi ay imaam lañ, moo xam ay boroomi kër lañ, moo xam ay boroomi réew lañ, dimbalanteeg ñoom ba ci tomb yii ñu wax yépp mënees koo def. Ndax kat kenn dong mënu ko, dub état, dub gouvernement, du lenn lu dul nit ñi ñoo ci ànd. Su état jógee di seqi ab jéego jëm ci loo xam ne lu am njariñ la ci aw askan, askanoo bañ a taxaw ci kanamam ne ko lii du fi am. Adduna bépp nga xam ne da nga fay dem gis mu lijjanti ko, seeni mbir organisé wu tegu ci aw yoon, bu dee set mu set, bu dee luñ organisé mu organisé wu, bu dee discipline mu am. Bu leen yaakaar ne du nit ñi ñoo ca ànd ak état ba ngir mu am. Waaye kat su fekkee su état jógee ne fii aw yoon la, waree su fee teg ay bagage, ñépp ànd ne ko loola duñ ko nangu ndax lii la ñuy daane suñ doole. Buñ nee bale leen ba mu set, defar leen ba mu kii, nga def ko ba noppi sotti ko ci sa buntu kër, keneen sotti ci buntu këram, mbedd ma mel noona, loolee doonut liggéey boo xam ne bu am njariñ la. Te it aw askan ci jëmmi boppam, rawatina ay jullit, dañoo war a weesu sax yi nga xam ne dafa am njariñ, ay nit di ñëw naan leen def leen nangam wala def leen nangam, waaye ñoom ñoo war a gën a xamal seen bopp ne lii daf leen a war, su leen ko kenn waxul woon it dañ ko war a def. Allahuma ya farij alham wa ya kaashif algham wa munazzil addaai waddawaa wa mujib almankubin almuttarin, irfa an ibadika hada alwaba wadfa anhum hada albala wa adhib anhum alcanaa walshaqaa wa anzil alshifaa waddawaa wala tuaaxidna bima facala alsufahaa. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allahuma axfir lana dunubana wa kaffir anna sayi'atina wa tawaffana ma'a al abrar. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna ya dha aljalali wal ikram. Mbokki jullit yi, su fekkee ne bisu iid dafa daje ak bisu ajjuma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne danga teewe jullik iid ga, jullik ajjuma ja am nga ca tànn léegi, maanaam nekkatul ci yow farata ju jamp. Bu la neexee nga dem julli ji ajjuma, bu la neexee nga julli tisbaar, bu la neexee nga julli ajjuma, bu la neexee nga julli tisbaar, waaye faaw nga julli dara nag. Jumaaye it fañ daan jullee ajjuma des na fa jullee ajjuma. Sopp nañ nag bañ koo guddal nañ ko daan guddale, def ko ay xutba yoo xam ne yu gàtt la, julli goo xam ne julli gu gàtt la, nit ña daal di yeewi ku dem. Leneen la ca des mooy ñu xam ne rendi ki julli ba àggal, rendi ga mi ngi tënku ca julli ga, waaye tënkuwul ci rendik imaam ja ni ko ñu bari di jorte. Imaam ja moo xam rendi na wala rendiwul, wala fa muy rendee jege na wala sori na, ginnaaw julli ga daal xas nañ sëlmal julli, xutba ba jeex na, ku rendi ku nekk foofu mooy waxtu tabaski ma. Kon nag li ñu bari defee ne imaam daa war a rendi ba noppi nit ñi door a sañ a rendi, ba tax imaam di gàddum xaram di ko indaale di rendi ngir nit ñi xam ne rendi na ndax ñu sañ a rendi, loolu yi nit ñi ñoo koy defal seen bopp, waaye bokkut ak li sharia santaane. Sharia lim santaane mooy su julli gi xasee jeex, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne teewee na sunu julli ba julli ga jeex nga rendi, am nga am tabaski. Koo xam ne da ngaa rendi te julleegul nag, nee na am nga aw yàpp, am nga aw yàpp waaye amoo am tabaski. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ñi ngi ndokkeel ñëpp, wa kullu aamin wa antum bi xeyr. Ñaan sun borom tabaraka wa taala mu def ko feet goo xam ne feetu jàmm la, nii mu boolee nit ñi ci àdduna bépp bañ bokk di ko def ci benn bis, mu boole xol yi tàppe ko ba nit ñi mën a nekk benn ci seen lépp, mën a dimbalante. Su boobaa ñu am doole, te suñ ko defee borom bi tabaraka wa taala dana leen defal tawfiq ci seen lépp.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.